Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki diaspora bi, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Je suis le DG de VV TV. Maa leen wax ngeen gaaw abonné fii su suñ seen YouTube ngir bépp vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën see jot. Dinañ tàmbale ak yéen li nga xamante ne si mooy histoire Diagne Sylla ak ki nga xamante ne si mooy Aram, nekk série bu nar a neex boo xamante ne si war na si ñëpp ñu seetaan ko. Kon nag gaaw leen abonné te bës li nga xamante ne si mooy cloche bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën see jot. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum soxna si, maa ngi ziar. Man kat Père Diaw laa soxla woon.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sang bi, ñu ngi lay delloo ziar bu wér wér. Sama papa mi ngi ci biir, xaaral ma yëgal la ko tur wi sax.
Ok, amul benn problème. Man Mouhamadou Lamine Diagne Sylla laa tudd.
Waa ok, kon baax na, xaaral ma xoolal la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Papa, am na ku lay seet de, mi ngi ci bunt bi, nee na Mouhamadou Lamine Diagne Sylla la tudd.
Waaleykum salaam wa rahmatullah sama doom. Ah, Mouhamadou Lamine Diagne Sylla, nee ko mu jàll si. Kooku day sama doomu xarit la, nee ko mu jàll si.
Asalaamaaleykum papa, maa ngi ziar bu baax a baax de, di jéggalu bu baax a baax a baax ci géej gi. Xam naa fa ni liggéey bi rek xawoon na tax, waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Ah, man kat lenn dong ma yëkkati woon muy tànki jàmm, tànki salaam, tànki yiw, ndax kat bi ma demee ba toll ci li nga xamante ne si mooy denc soxna, ku ne xam na ni mënuma tegg fii, te itam samay waajur digal ma fi nga xamante ne si mooy fii, ndax kat sama yaay bi ma ko waxee rek yebalu ma fenn fudut fii, daa demal si sa papa Sylla nga xamante ni si moom sa wóllëre bàyyi la woon, moom am na doom ju ñuy wax Aram, kooku boo àggee nga ñaan ko ko. Man nag tànk yooyu moom ma yëkkati woon tey jii, ma ñëwoon ngir ñaan si ki nga xamante ni si mooy Aram soxna, ndax kat sama yaay di ma wax rek ci seeni jikko doy na ma sëkk.
Ah, sama doom, xanaa di la wax dalal ak jàmm ak salaam rek ci sa kër, ndax kat yéen moom danoo yàgg, ndax man ak sa baay ay wóorale lan woon, yéen tamit ngeen ñëwaat, loolu yàqoo leen ci dara, ngeen yeggale ko. Kon yéen amul lu dul def lu dul jàpp leen seen soxla nekk suñuy soxla. Waaye nag dafa fekk ni kilifa kilifa la mën a doon, te itam mbir moo gis ku nekk daf si am àq. Bu doon sunu àq la rek ñun kase, tey jii lan la koy jox nga yóbbu ko. Waaye incha Allah dinaa waxtaan ak yaayam, waxtaan ak ki nga xamante ni si mooy Aram, ndax kat bu ma juumut seen gisee bëriwut, xam naa xamante gi taxu kaa demee noonu. Waaye tamit li nga wax rek daan na xel, comme que li la sa yaay wax doy na la sëkk, ñun ñii tamit yéen doy ngeen ñu sëkk. Incha Allah dinañ waxtaan ak ñi nga xamante ni si ñoom lañ war a waxtaan ak, buñ paree rek incha Allah dinañ leen may seen soxna. Jëf waaw, yéen kat luñ leen defal dañ leen kaa war a defal, ndax kat seeni waajur lan, comme ni nga xamante ni si sa baay noonu la nekkee sa waajur. Aram nag moom amul benn problème, ndax moom nekk na nit koo xamante ni si ay ndigali waajuram du ci teg benn baat. Waaye incha Allah bu ma waxtaanee ak yaayam ak ñenn ñi ko war a yëg yëg ko ba noppi, incha Allah ñu doog a joxe suñu kàddu, ndax kat ku ci nekk danga ci am wàll, te ku nekk dafa war a jot wàll.
Ah, macha Allah papa, lii moom dal na xel bu baax a baax. Xam naa bu ma ko waxee sama yaay moom dina ci gën a kontaan incha Allah. Xam naa maa ngi tàggatoo fii rek incha Allah, dem liggéey bi xaw naa bëri te itam daanaka temps beeg yooyu noonu duñu ko may, waaye incha Allah ëllëg dinañ gën a waxtaan, dinañ gën a diisoo incha Allah. Xam naa bu ma àggee lii ma fi jëlee moom bu ma ko waxee sama yaay dina kontaan bu baax a baax a baax. Kon xam naa nga ñaanal ma rek ma jéem a dem ba ëllëg ak jàmm incha Allah.
Ah, baax na sama doom, amul benn problème, amul benn problème. Waaw, ndax liggéey bi moom moo ëpp solo lépp, ndax liggéey bi ci nga mën a yoree lépp. Kon tamit fonk ko dafa baax, comme li ma la daan wax démb ak bërki démb rek, sa liggéey moom bul ko caaxaane te itam bul ko fowee. Waaw, incha Allah demal ak jàmm, nga tegu ci yoonu jàmm incha Allah. Saa yu njëkkee rek ñun moom dinañ la woo, njëkk ngeen ñuy woowaat sax, ndax lii moom sunu mbégte la, te itam buñ leen ko mayee daanaka génnut kër gi. Kon di la ñaanal yoonu jàmm rek, te nga nuyul ma sa yaay bu baax a baax a baax, ne ko incha Allah fan yii moom dinaa fi ñëw sax seet si ko.
Incha Allah papa, jërëjëf. Kon baax na, maa ngi dem ba ëllëg jàmm incha Allah.
Jërëjëf yow sama doom, baax na, yal na la Yàlla sàmm teg la ci yoonu jàmm, jërëjëf.
Ah, lii de moom dal na xel. Paa bi moom dafa baax trop, depuis sama papa ba léegi moom daf ma fonk quoi, daf ma jàpp bi may nekk gone ba léegi mosuma fàttali ko lu ñaaw lu ma def. Mais man sax kan lan may may? Ah, mooy loolu, jaaxle naa de, ba nii nii xamaguma kan lan may may.
Maa ngi dem di dox di ñaan, dugg naa ba ci kër gi, gisuma ko, xawma kan lan may may. Mais Yàlla baax na, xëy na sama yaay moom duma tànnal ku doy waar quoi, duma tànnal tamit ku ñaaw, parce que man jabar ju rafet laa bëgg, jabar ju rafet laa bëgg. Baax na, maa ngi toog di leen déglu incha Allah. Xaar ma tàmbali sax yëgal ko sama xarit yëpp, woo ñëpp yëgal leen ko, ndax xam naa ni paa bi moom duma fi daj jëlee dara lu ñaaw.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen dalal fii seen YouTube VV TV. Di leen wax ngeen gaaw abonné te ngeen activé li nga xamante ne si mooy cloche bi pour bépp vidéo bu bees mu dugal ngeen mën see jot. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.